Fi ne ab séet day ñëw cib koñ, bu oto ba corné ñu ne séet bi wàcc na, jigéen ñëpp waddandoo daw. Buñ delsee nag ba toog, kenn ku ne wax loo seetlu. Mag la de ba muuraay gi dañ testanam wii, kii de dojaram bi yàgg naa dox. Li ma seetlu ci moom de, ñii ne ma jamono ji ana doj lu ko te doñ testanam yi, li ma seetlu ci moom baaraamam yi.
Waxoon naa la bu ko joxe.
Nga dem di ko joxe.
Te waxoon naa la bu ko joxe.
Nga dem di ko joxe.
Ba yaa ngi.
Ëmbal.
Ba dëkkatoo.
Yëmbal.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Dinañ ko ngénte.
Dinañ ko ngénte.
Guèye ma saada penda naar ma maali penda naar ñetti doom penda naar moom lay sëyal te deuxième femme la, kenn mënul ko dara. Maa ngi ni man aawa laa, waaye man wujjeew maa kenn parce que sama jëkkër daa xaritoog man. Wujje amul.
Ak xale jigéen nañ xaritoog seen jëkkër.
Wujjeew maa kenn, ki may sëyal damaa rus sax, daf maa nopp ba rus ma. Waaw, nañ fexe.
Borom W ak chips pomme de terre du sama style, ndax xam nga góor yi yéen ñëpp a yem, muy moom, muy yow, muy ñeneen ñi. Ay médicament ngeen commencement bi rek ngeen di faj, noo leen def effet secondaire yi génn.
Xam ne ku leen takk aaw doo takk deuxième femme.
Ñaw man bëgg naa xale bu féroce de.
Féroce suñ de, dañoo mystique. Féroce fan mystique nga naan féroce. Ku wóolu sa bopp kay doo demante ci sëriñ. Yow demel naturellement rek, lu ñëw nga gérer ko.
Non mais góor ñi nag gis nañ.
Dafa indi ay caleçon yu bees.
Caleçon yu bees, waaw, marque waaw.
Di ma laaj ah Ouzin ban taille lay sol, ban taille lay sol, wax ko démb la ma message mais damaa soloon.
Man taay bu ndaw lay sol, man amoon dëgg.
Ban taille la, ban taille la?
Man am la.
Mais bu mag la de, M bu mag la de.
S S. Ma S laay sol, S S baax na.
S.
Waaw, M S.
Ouzin waxal benn wax.
S kese S. S baax na.
S.
Waaw, S M waaw, bu bi taawee trop.
Ouzin, Ouzin sa taat wi di jot ko de.
Yaa mën a duur, man dama am tay.
Non.
Yow mun di ko laa ndaw ma man dama xamul kii de.
Taay fii.
Ah nga ne.
Ah taay fii.
Taay mu de dama am taat tuuti.
Ah am taat. Mais waa ji.
Yaram di jeex ma man dama am yaram di jeex.
Laa muy wujj tey daa mel ni wujju yëngalu ma ndax sama nijaay ba mu defee la muy def ba pare dem ba wujju takkal ma fa Dakar, waaye damaa ñëwee damaa naan sama ndox mu sedd toog ci sama diggu doom nàmpal sama lam. Waaw, wujju nag nee naa leen du nit, Yàlla rek la.
Nga jàng ko 30 ans ci la marié wi, nekk xale bu ndaw toute fraîche, dara daggul ci moom, dara tojotowul ci moom, amul fissure, macha Allah. Keroog ni mu juddoo, macha Allah, keroog noonu lañ ko joxee jëkkëram, kooku ndam rek zéro pour cent.
Xanaa ñii di këf jëkkëru jàmbur yi.
Yii man a numéro 10 bu ma duggee terrain kenn du joué, maa raw Mbappé.
Capable.
Coupable bon xoolal lu ngeen ma taqal rek bëgg naa. Numéro 10 fii laa ko tafu gis nga.
Barki yonent bi li ma jongo ma bu dee man ragaluma ko. Xam maa ngi leen di wax, waxuma leen wax yi ma leen di wax ba léegi gëmu leen ko de. Sama jongo ma bu dee man tiituma ci nii lu ma leen waxati bu leen ko gëm waat tamit damaa rafet. Barki yonent bi damaa rafet. Nee leen macha Allah rek ak laf cat bu ci nit teg dara, nee leen ma macha Allah ak laf cat.
Je sais qu'il y a beaucoup de bitches qui vont regarder cette vidéo et qui vont se demander pour qui je me prends. Je me prends pour la queen des bitches. N'oubliez surtout pas.
Je dis, tu es jolie, il va te tromper. Tu as l'argent, il va te tromper. Tu es en forme, il va te tromper. Tu es soumise, il va te tromper. Tu lui fais un bon plat, il va te tromper. Tu sais ma plan, il va te tromper. Ma soeur, pense d'abord à toi-même pour être heureuse. À bon entendeur, salut. Merci.